Loolu bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ak yéen kon ci xibaaru digg bëccëg bi. La ca gën a fës, Pape Diop jàpp na ni Khalifa Sall wees wut kon ab prisonnier politique la te démocratie ci mim réew dafee deltu ginnaaw lool. Moom njiital gis-gis àdduna it ci 30 milliards yi nga xamante ni doon nañu ko wax di ko ca tudd ca jamono yi mu nekkee ca mairie bu Ndakaaru, nee na yooyee financement kon mësu caa jot. Manifestation Y'en a marre ma nga jógee ci problème de communication. Ña nga xamante ni ñoom ñoo waxee lu ni mel moo di farandoy président Macky Sall ca boppam. Administrateur général bu FONGIP Doudou Ka gis ni boobee problème ci wàllug jokko ak information lu ñu war a kon daal di régler la. Bu ñu demee ba ca kon Ndar, foofee ñi nga xamante ni ñoom ñoo bokk ca coopérative d'habitat ya, ñoom ñooy laaj ay suuf. Nee nañ kon ay junni junni parcelles yoo xamante ni nguur gi waroon na leen ko jox, ba jamono ji gisuñu dara. Xel nag gën a tey ndax lu jëm ci parcelle ca boppam suuf moo amatul kon ca commune ba bu waa Guet Ndar. Kon ña ñu rapatrié ca Mauritanie yokkoo ci yëf yi, ña nga caay jafe-jafe, di ngeen leen dégg ca seen xulti ca kanam tuuti. Sancub Siin ca commune bu Koul, foofee itam nañu naqar, ne nañ du courant, du ndox, du piste de production, ba tax na bëgg nañu ñu dugal leen ci kon lii di PUDC bi ngir nag seeni ñaxtu ñu jublu ca na mu gën a gaawee. Am nañu gan ci xibaaru digg bëccëg bi mu soxal kon journée portes ouvertes du Conseil économique et social, deuxième édition. Ñuy dalal kon docteur Sadia Fati. Docteur, ñu lay nuyu.
Naa lay fay nag.
Ngay rapporteur commission santé ca Conseil économique. Dinañ dikk kon ci kanam tuuti ci biir waxtaan wi. Mbokk yi, kon ponk yaa ngoog nis tut ñu yaatal ko. Mbokk yi, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, di leen nuyu, di ziar. Tàmbalee ko ak tournée politique ba mu def ca département bu Bounkiling. Moom Pape Diop, président bokk gis-gis, foofee nag la àddoo ci mbiri Khalifa Sall, maire bu Ndakaaru, prisonnier politique kon la ko jàppee. Nee na it ci wàllu càmbar bu xoolee démocratie ci réew mi dafee deltu ginnaaw ca nag lu jëm ci 30 milliards yu kon ville de Dakar ñu ko cay tudd. Nee na yooyee financement moom Pape Diop mësu ko teg bët. Bakary Konté lañ fay fekk ci.
Tournée politique bu muy amal fii ci département bu Bounkiling, Pape Diop, président bokk gis-gis, di weddi tuuma yi ñu teg ci moom.
Benn financement laa ci am muy AFD boo xam ni man sax jotuma ko laal parce que ba ma ko signé mois de novembre 2008 laa ko signé. Malheureusement mars 2009 yàlla def ma jógee fa. Khalifa Sall sax AFD woowaat na ko, jéem retardé nañ ko pendant un an sax avant mu ci jot. Li ci des nag leneen lu ñu leb, wax dëgg yàlla xaw ma ci dara. Man daal lebu ma, xaw ma ci dara.
Mais luñ la tuumal la.
Waaye mooy loolu, lebu ma. Xam nga ñaari maire mënuñu lebandoo, xam nga loolu waxu caaxaan la. Nañu wax ni Pape Diop moo leb wala Khalifa Sall moo leb, mais ñaari maire mënuñu lebandoo.
Ci affaire Khalifa Sall mii ne maire bu Dakar prisonnier politique la.
Khalifa Sall nekk na kenn koo xam ni ci dérange, nekk adversaire boo xam ni daal ñemewuñ ko aussi, parce que aujourd'hui parti socialiste bi doon ànd ak Macky Sall, Khalifa Sall jël na lépp. AFP bi doon ànd ak Macky Sall, mais Gakou, Malick Gakou jël na lépp. Mais Macky Sall dafa tiit, bu ñu àndee dafay daanu, loolu lay daw, mais mënul ñàkk.
2% yi ñuy interdit ci ay manifestation, Pape Diop du weddi loolu.
Nga ni liñ ci interdit 2% la, on peut comprendre, mais boo ko jëlee yéen sax xam ngeen ni peut-être 98% la ñu interdire, mais toog jël yëpp, xam nga lépp, toutes les manifestations font l'objet d'autorisation. Loolu yëpp la ñu dajale ni 2% yi la ñu interdire mooy manifestation politique. Mooy wane ni démocratie dafa dellu ginnaaw suñu réew. Boo waxee les gens de l'APR nekk ci rajo yi ak télévision yi di saaga nit ñi, duñu indi argument mukk, saaga rek, wax lu ñaaw, diw yaayam papaam lii la def na lii.
Ngook Pape Diop kon ca bori Bunkiling nettali gi ñu àndoon ci ak Bakary Konté. Manifestation bu Y'en a marre nag fa mu jógee, moom jàpp na ni problème communication ak information ci camp président Macky Sall moom moo ko indi. Administrateur général bu kon FONGIP moo waxee nu nu mel. Doudou Ka jàpp ne boobee problème it lu ñu war a mën a régler la ci lu gaaw. Loole yooye kàddu mu yëkkati ko ci kon final tournoi bu ñu doon amal kon fële ca boor yi aussi, ñu teewlu kon ay kàddoom ci micro Boubacar Diassi.
Président Macky Sall, lu muy def ci réew mi pour jeune bi, amul beneen président bu koy def fii ci réew mi. Ah, man ne lu may wax mooy problème de communication la, problème de communication la. Ku gis loo xam ne daf ko naqari, mën na ko dem wax. Te loolu may rafetlu seen doxalin, may rafetlu aussi doxalin ni pouvoir bi, préfet bi ak lépp ñoo xam ne encadré nañ leen si nu mu gën a rafet, ñu wax lu ñu wax ñoo. Mais lu ñu doon yaakaar, lu ñu ci doon tiit mooy dañu waxoon ay millions, ay millions millions personnes ñoo fa waroon nekk. Bu ñu gisee ay quelques téeméer, quelques junni rek ñoo fa nekk. Muy dëggal rek que yeneen jeunes jóguñu ñu dem marché, dañu ne dañuy accompagner politique président de la République Macky Sall pour le développement, pour Sénégal émergent.
Ma ngoog kon Doudou Ka, bureau politique bu Ligue démocratique di jégalu. Ñoom nag li ñu bëgg moo di fexe ba teew ci élection législative yi. Ñu xamle ko ci ndaje moo xam ni def nañ ko ci samedi bi 8 fan kon ci weeru avril. Ñu daal di ci ànd ci nettali bi ak Aïssatou Paye, Babacar Camara.
Ligue démocratique nag dinañ dem ci élection législative yi, waaye nag dañuy lëkkaloo ak coalition bi ñuy wax Benno Bokk Yaakaar. Ginnaaw nag concertation bu mag ak vote à bulletin secret, parti bu Mamadou Ndoye nag tranché na.
Xool nañ contexte Sénégal, xool parti bi, ne li gën ci parti bi, gën ci Sénégal, mooy Ligue démocratique dem ci élection yi ànd ak waa coalition Benno Bokk Yaakaar. Donc décision Ligue démocratique mooy dinañ dem ci élection yi ànd ak suñ coalition Benno Bokk Yaakaar.
Liñ su jublu nag mooy am victoire bu rëy ak repositionner seen parti, ba tax nag ñuy woote ngir ñëpp juboo.
Ne dañu war a ànd ak coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection yi, am nañ ci objectif, parce que pour ñun, bu ñu àndee ak coalition Benno Bokk Yaakaar dem ci élection, dinañ fexe ñun pour que parti gën a su parti gën a feeñ, ñu gën ko xam, mu gën a dugg ci biir réew mi. Di ñaan nag investiture bi ñu defu leen évidemment ci consensus, waxtaan bi juboo, ku war a jiite jiite.
Li jëm nag ci affaire Khalifa Sall, Ligue démocratique wax na si, waaye nag liñ si wax mooy par rapport ak prise de position bu Cheikh Gueye bi nga xamante ne moom ba tey membre Ligue démocratique la.
C'est-à-dire on n'est pas des extraterrestres, ay nit kese ñooy def politique, te politique taxul nga bañ a nite, politique dafa ànd ak nga nite. Donc Cheikh Khalifa partenaire am la, ñoo bokk coalition, normalement manifester solidarité am, mais mu ngi ci coalition bi, mu ngi ci Ligue démocratique, évidemment responsable moo yore Dakar, nekk secrétariat permanent, bokk bureau politique, ñëw na bureau politique, wax na xalaatam.
10 fan ci weeru mars jàpp 2 fan ci weeru avril, parti bu Mamadou Ndoye nag parcourir na Sénégal, ñu amal concertation bu mag, lépp nag ngir redynamiser seen parti bi.
Kon LD dina dem ci élection législative yi ànd ak Benno Bokk Yaakaar. GIE ànd doon benn pour l'émergence de la Médina, ñoom daal nañ koy lancé ak lu toll ci 5000 kon ci membre. Présidente bi Seynabou Ndour amal mobilisation kon bu mag ci teewaayu ko kilifa yu bari yu APR, bokk na ca kon ministre Seydou Guèye, waaye it jël ñu dénk wàllu ko koppar Amadou Ba ak yeneen i kilifa. Moom nag ba mu ca teewee ca ndaje ma, bokk na ci kaddu mu yëkkati moom Seynabou Ndour ci micro kon suñuy naataango, ñu teewlu ko fa mu bëgg a jëm ak boobee kon GIE.
Monsieur le ministre Seydou Gueye, bi may teg GIE bi, waaw, bi may teg GIE bi, 53 personnes la nu, muy le 30 janvier 2016, sama kër maam Mamari Sène, parce que foofu laa juddoo, Yuusu muy taaw fa la juddoo. Kon defe naa ne bu ma ko njëkkee woon feneen, ah, nit ñi xëy na danañ ko gisee neneen. Moo tax mboq am solo. Biñ ko tegee le 30 janvier 2016, avant le 15 février 2016 tëj nañu GIE bi, parce que nekkoon nañu 185 personnes. Nu def lu avancé réew mi, gunge Macky Sall.
Muy sunu président bi nga xam ne ndeysaan après l'indépendance la juddu. Kon ku koy xaar pour mu xaddi, ñun xaddi wuñu Macky pour trois mandats la ñuy wax. Na ca kaw ca kanam. Ngeen may ma tuuti. Premier GIE bi ma njëkk a teg ci 53 personnes. Waa rue 22 angle 31, doo leen ma weddi. Ki nu njëkk a gis ci GIE bi mu taxaw jël ay xaalisam def ko ci kan la? Monsieur Seydou Gueye.
Ndeye Seynabou, li ma waxoon def nga ko, gis naa ko, mi ngi nii, kontaan naa ci yow lool. Li nga ma waxoon gis naa ko, li nga ma waxoon def nga ko, jërëjëf, yàlla na la yàlla fay. Dañu toog tàmbali liggéey, jigéen ñi ànd ak man yëpp xam nañ ko ñëpp. Ku nekk na def li mu war a def, ku ci def li nga war a def, ma fekk la ci li ngay def, ma dimbali la, jàppale la. Ñu wax loolu, mu ne man nii laa bëgg doxe, dama bëgg dajale GIE parce que jigéen ñi sonn nañu. Ma ne ko boo wootee réunion wu 10 dinaa ñëw, bu ñu nekkee 2000 dinaa ñëw. Nekkoon nañu 50, tey mat nañ ko 10 fois wala 20 fois. Donc ñëwoon naa ci 50 bi, ñëwaat naa tey te ëllëg dinaa ñëwaat.
Seynabou Ndour ak xamante ni moom moo di Seydou Gueye ci lancement ànd doon benn pour l'émergence de la Médina. Ñu dem ba kon fële ca boori Ndar, foofee moom ay ñaxtu moo fa am ndax gaaña wàllu ko suuf sa na mu tëddee, loolee la ñuy naqarlu. Bari na kon ay parcelles yu ñu waroon a teg ca seen loxo ñoom responsable coopérative yi d'habitat yi, waaye ba tey ji gisuñu ko. Terrain bu libre sax kon doon fa jafe-jafe bu ca dolli ko nag ña ñu rapatrier te ñu cosaanoo ca Gétt Ndar day doon ay tolof tolof ba ñu bëgg nag état bi daal di yëngatu, ne nañ na réagir waaye it ca na mu gën a gaawee. Cheikh Mbacké, porte-parole coopérative d'habitat yooyu, wax na ci ak suñu ndaw ca bor yooyu Ousseynou Diop, ñu teewlu leen.
Soxla nañ kër te mënuñ si jot, muy ñu dëkk Langue de Barbarie, muy ay fonctionnaires yoo xam ne daanaka dem nañu retraite bu yàgg, mënuñu jot seen kër, ou bien askan wi, askanu Sénégal mënut a am kër si zone Saint-Louis. Et Guet Ndar gis ngeen géej gi temps yi lu mu fay def, refoulé de Mauritanie. Guet Ndar population bi dafa, Langue de Barbarie population bi dafa importante, il y a une charge de population machallah extrêmement forte. Am na collectif yi ñu jox fii si Gandon, mënuñu jot seen kër, Njaanjuk, émetteurs yi, juga complémentaire, ZAC bi, ñooñu yëpp ñoo fi ne. Et tey véritablement message bi moo di mënuñu dugal suñu xaalis jox ko nguur gi di xaar ba léegi, tey mënuñu jot ci pakk yi. Nguur gi yàgg nañuy def ay promesse te duñu gis dara. Ñu bëgg nag tey benn envoyé message ne nguur gi sonnoon nañu, mais kooku état bu njëkk bi la, sonnoon nañ, mënatuñu continuer di xaar. Bu ñu jógee si lii dinañ gis yan moyen la ñuy jël pour véritablement jàkkaarloo ak nguur gi mu jox ñu suñuy kër mbaa mu wax ñu lu ñuy def.
Jox ñu suñuy kër wala mu wax ñu loolee xewee ca Ndar, ca Santhiou Sine, commune bu Koul féete foofee nag jàpp nañu ni ñoom it ñi ngi ci problème du ndox, du courant, du piste de production yooyee. Kon tawat yëpp ña nga ko yëkkati ci meeting bu ñu fa doon def. La ñu bëgg nag moo dañu dugal leen ci PUDC bi. Nettali Cheikh Anta Diop Latir Sey.
Fii ci Santhiou Sine, dëkkab diine la nekk ci commune ab Koul. 4 kilomètre moom moo dox digganteem ak Jaksaaw mi nga xamante ni Sëriñ Abdou Aziz Sy Dabaax fa la nekkoon dal fa jaamu yàlla. Santhiou Sine dëkk la bu mag, bari nit lool, waaye ñoom seen jafe-jafe lu jëm ci wàllu yoon la, ndox ak courant.
Oto yaa ngi fii di paan, gis ngeen àll bi li fi nekk, jafe-jafe yu nu nekkee xam ngeen ko. Amuñu ndox, am nañu dispensaire, mais ñun ñoo si sonn di fayal sunu bopp. Monsieur le ministre daal, li nu bëgg nga dimbali nu, waxal nu président nanu jàppale defaral nu tali Santhiou Sine, ñor na sëriñ bi lool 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 lool. Dëkk yi nu wër, Daaru Gueye am na courant, Touba Kane am na courant, Gol bi Ndiaye am na courant, Golabe am na courant, Tawa am na courant, Touba Kane, ñoom ñëpp am nañ courant. Nii la courant bi def global wër Santhiou Sine, ñu wër ko, dara amul.
Secrétaire d'État aux affaires ferroviaires di Abdou Ndéné Sall àndoon ak ay député ak responsable politique APR nekk ci département bu Tivaouane ne nag jàmbat gi dina fexe ba njiitu réew mi yëg ko, ndaxte dëkk bii di Santhiou Sine dëkk la woo xamante ne waruñoo des ginnaaw.
Seen coono yëpp mooy tali bi 4 kilomètres rek la. Dinaa ci taxaw au moins même bu leen defal tali bu ñuul, ñu defal leen piste rapidement, ñu defal ko rapidement ngeen mën cee nekk. Li ci des mooy affaire courant bi, électrification rurale ci ngeen bokk. Loolu aussi dinañ ci taxaw ngeen am ci, parce que dañ ni dëkk lumière mooy indi développement.
Et il y a 487 villages yi nga xam ne bokk na ci programme bi. Dinaa dem vérifier ba xam sant Sine bi bokk na ci wala bokku ci. Bu ci bokkul aussi, ñu jéem ko ci xaj-xajal ngeen am.
Jafe-jafe yoo xam ne yëkkati nañ ko ci meeting bi ñu doon amal, ay militants yi jóge ci PDS nekkoon fii ci sancub Siin wàlli si nañ dikk ci APR.
Bu ñu taxawee kon fële ca booru Louga, foofee handicapé yi ñoom ñoo am lu leen naqari. Nee nañu bu ñu àggee ca l'hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène, jafe-jafe dëgg lay doon. Loolee nag prise en charge ba kon sooke jëmale ci seen boor moo ko waral. Ñu bëgg nag nguur gi, rawatina kilifa yi, daal di koy daal ci indi joyanti réglé boobee situation. Lu ko mooy ña ngay tëkku danañu wàcc ci mbedd mi ba daal xam le ni ñoom it am nañu ab cër ci yëf yi. Ki nga xamante ni moom mooy kon yor kaddu gi ci seen biir association wax na ca ak Thierno Fall ca nañu leen sofantale ak nañu bëggee ñu daal di réglé waat boobee situation, ñu teewlu ko.
Ñun ay way laago lañu te du kii kese. Ay toujours Mahfouz yi mi président fédération départementale bi, dañuy ñëw ci moom wax man au niveau de mon association, ñuy ñëw jox ma jigéen mi nga xamante ni moo jiite femme handicapée yi. Femme handicapée bu ci accouché wala ngay am problème, da ngay ñëw di ko wax. Sonn nañu hôpital, sonn nañu hôpital, sonn nañu hôpital. Te man li gën a grave mooy carte bi nga xamante ni état Sénégal li mu ci def ci ay milliards, ONG yi li ñu ci def ci ay milliards, les organisations de droits de l'homme li ñu ci def, la fédération nationale des personnes handicapées li ñu ci def. Ndaw si rejeté carte bi, cela veut dire que moom nee na carte bi du carte dara. Li ñuy demandé mooy ministre bi, DGAS, le président de la République nañu jël ay mesures pour que ndaw si bu fekkee ne nii affecté wuñ ko it, parce que ñun mënuñu ko affecté, lu du ñu instruction. Waaye li ñu bëgg mooy mu changer de comportement, ñëw dans des meilleurs sentiments, ñu àndandoo liggéey. Léegi bu fekkee ne amul changement, daañu demander préfet autorisation ñu marche taxaw ci tali bi ak suñu ay béquet ak suñu ay pousse-pousse ci ñu régler le problème là.
Ñu réglé ko problème bi, maanaam ko waxee ma nga ca kon service social bu l'hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu kon Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Ibrahima Sène yor kaddu gi nga xamante ni ñoom ñoo di handicapé yi, wax nañ leen ko ci ndorteelu xibaar yi. Da di agsi kon ci suñu gan docteur Sadia Fati, rapporteur commission santé bu conseil économique social environnemental. Docteur, ñu nuyuwaat la.
Maa lay fay, Ngoné.
Ngeen tàmbali kon seen journée porte ouverte yi, mën nañu wax ni mooy deuxième édition bi, ñaareel bi yoon kon bi ngeen ko tàmbalee def ak léegi. Lan mooy solo xeeti ndaje yu ni mel pour conseil économique?
Jërëjëf Ngoné, di rafetlu invitation bi d'abord. Ensuite di fàttali ni comme ni nga ko waxee sànq, première édition bi ñu amoon fii 2 at ci ginnaaw, dañu ubbi woon bunti conseil économique jagleel ko askan bi pour xool naka la conseil bi di mën a lëngoo ak askan bi, pour askan bi xam ni conseil bi moom la fi nekkal ak yeneen organisation socio-professionnelles yi. 2 ans durant mu jural ñu lu rafet, parce que may nañu ñun en tant que conseiller ak administration bi ñëpp ñu ci jàpp, ñu visiter ay structures yu bëri, auditionné plus de 500 structures yoo xam ne tey am nañ wàll ci réew mi. Tey nag ñuy tàmbali deuxième édition bi. Comme ni nga ko waxee, deuxième édition bi nag saisine président de la république la. Président de la république ci gis-gisam moo dalaloon conseil économique social et environnemental bi ñu ko doon jox rapport yi 2014 ak 2015. Mu gis ni liggéey bi rafet na te ñu ngi ci tànk yu baax. Jàpp ne réew mi moom il faut que ñuy anticiper ci yenn ak mbir yi. Jàpp ne li mel ni ressources naturelles yi, lu jëm ci pétrole bi ak gaz bi, te mu jur fi coow lu bari, dafa jot Sénégal mu xam ne dañ ko découvrir, gis nañ ni am nañ ko ci réew mi.
Mais ci wàllu concrètement, parce que thème bi ngeen jël pour seen deuxième édition bi, gestion durable des ressources naturelles.
Waaw.
Concrètement, pétrole, gaz yi ngeen di wax noonu, lan ngeen ci def jamono yi bu ngeen ko doon xool wala lu ngeen ci bëgg pour par rapport ak askan wi?
Non, moom laa lay expliquer ne c'est-à-dire que ñun dañu jàpp ne découverte bi am na, ñu ngi jëm ci exploitation bi dans 3 ans. Donc gestion boobu dafa war a nekk gestion bu transparente, dafa war a nekk gestion boo xam ne capital humain bi dañ ko war a former, dafa war a nekk gestion boo xam ne dañu war a étudier impact environnementaux yi.
Ci transparence boobu, bonne gestion, conseil économique ban rôle la ci war a mën a jouer?
Loolu anticipation transparente. Très bien, conseil économique rôle bu mu ciy joué mooy invité askan bi, parce que askan bi moom mooy constituer, moom mooy saisir conseil économique, constituer ko à travers des panels qu'on va organiser tout à l'heure en début d'après-midi. Bu ci njëkk, président bi ci boppam Aminata Tall moo koy présider, pour que benn question buñ ko tëb, lépp loo xam ne xel bu rafet la, jàpp nañ ne war na mën a jural Sénégal lu baax ci lu demee ni pétrole bi ak gaz bi, ñu laaj ko experts yi fay ñëw, ñu tontu leen. Parce que pour que buñ ci demee ci 2 at, 3 at, ñu xam ne Sénégal mu ngi ciy jëm ak transparence bu leer, ak capital humain bu rafet, ak impact environnemental boo xam ne lamlewul dara.
Donc vraiment loolu lu ñu rafetlu la, di gërëm président de la République ci loolu, parce que anticipation boobu dafa rafet, mais mu mën a may Sénégalais yi ñu réfléchir dès maintenant sur gestion boobu naka la war a demee.
Wax nga yu ngeen ciy def, yu ngeen defoon daaw, lu mu leen jural, mais est-ce que tam askan wi xëy na engouement bi nga wax sentiruñ ko tellement par rapport au Conseil économique? Parce que xam nga amoon na fi ay coow, institution de trop, mais est-ce que dem nañ ba gis-gis boobu ñu amoon changé? Parce que xëy na nit ñi yi ñuy wax mooy yeneen kuréel yi, mais Conseil économique très rarement, xëy na bu dul yenn yu ngeen di organiser ak yooyu des na. Lan moo ko waral ci seen wàll ba léegi?
Merci beaucoup. Yaa ngi may laaj question bu pertinente, parce que man mii di wax ak yow, je suis dans un programme ak partenariat bu Conseil économique, social et environnemental créé digganteem ak acteurs non étatiques yi. Di fàttali ni les membres du Conseil économique, social et environnemental, lu ëpp genn wàll bi ci société civile lañ jógee, ay acteurs non étatiques lañ. Tey bu président bi demee di ubbi journée porte ouverte di ko jagleel askan bi, c'est pour justement répondre à cette préoccupation là, pour que Sénégalais yi xam ne seen mbir la, ñoom dañoo am droit saisir Conseil économique et social. Te ci expertise bu ñu nekk di dawal ak acteurs non étatiques, tey may nañu ñu visiter plus de huit régions à l'heure actuelle, des na yeneen régions yi sur les 14 au total. Fépp fi nga dem, effectivement li nga wax ni la ñuy jur. Mais tey Sénégalais buñ ci paree, jàpp nañ ne du ñu wax loolu, parce que Conseil économique et social ak président tam may na leen.
Mais est-ce que yéexul bi nga ko taxawalee léegi waroon ngeen mën a dépasser foofu quand même?
Mais état continuité la, état continuité la. Tey fu mu toll nii, bon, ñun am nañ chance boobu, ñun ñoo ko fekkee. Ñu jiite woon peut-être amuñu woon xel boobu. Ñun suñ demee ba ñu am xel boobu, ñu koy doxal, sant Yàlla bu baax, n'est-ce pas? Donc ñeneen bu ñu ñëwee, peut-être dinañ gis yeneen buntu. Mais li ñu jàpp mooy que institution yi moom mënuñu fi nekk nit ñi di leen xeb wala nit ñi di leen tuutil. Loolu mënul nekk, mënuñu ko inscrire en l'axe 3 du PSE, gouvernance et institution, ba pare ñu bëgg ko neenal. Loolu mënul nekk. Looloo tax les journées portes ouvertes du Conseil économique constituent une grosse opportunité pour askan bi ñu ñëw xam ko d'abord, parce que ñoom ñoo ko moom, comme ni mu ko waxee. Ba pare ñun ñu fa nekk ak ñeneen ñuy ñëw après ñun, ñu continuer di valoriser loolu, parce que encore une fois ay kuréel la yoo xam ne dañuy xelal askan bi, dañuy xelal gouvernement bi, c'est vrai, mais tey ñu ngi dem ci askan bi pour que mu approprier wu les productions.
Mais ci rapport bi nga yor ci avis yi diggante 2013 2016, lan moo ci gën a marqué wala lan mooy gën a ñëwaat ci li nga xamante ni moom ngeen def ci ay gëstu?
Li ci gën a marqué mooy globalement toute la vie loo xam ne Sénégalais ñu ngi koy dund au plan économique, au plan social, au plan environnemental. Mais lu ñu jàpp, par exemple, man
Fan lañ gën a bëgg ngeen taxaw, comme na ngeen nekk genre relais lijjanti ko quoi carrément?
éducation ak santé, lu ñu ci def dafa bare. Man je suis dans deux commissions, commission santé ak commission environnement. Commission santé tey jëg def nañ fa ay production yu pertinentes yoo xam ne tey président bi mu ko liiree ak gouvernement bu ñu ci jotee, jàpp nañ ne ay propositions, ay avis techniques yu pertinentes yoo xam ne tey may na gouvernement bi mu gën a am confiance ci institution bi.
Et proposition.
Loolu moo waral saisine bi.
Mais en termes de santé dégg nañ fi ay problème lu demee ni machines yi coow, panne temps yi askan wi di ko jàmbat ak yooyu.
Mais loolu conseil bi ci waxtu am dem nañu visiter ko, ñu production formuler ay kii. Xam nga Sénégal parfois da coow li day ne tër, ñu ne damm na. Li nguur gi di dox du tout le temps la koy exposé ci askan bi, c'est pas possible. Donc ay kuréel ñu ngi fii di ko xalal.
Mais est-ce que war leen mën a taxawee comme ni ñuy wax na moo xëy na bañ a bàyyi ba askan wi wax ba mu kii laataa ñuy àgg foofu ñu dégg leen ci xëy na ngeen wax ak président ci yenn yi?
Mais loolu moo am nag. Non, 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 ngoone loolu moo am. Loolu nag moo am, loolu moo am. Les gens ont été en amont ba pare ci livraison gi tey.
Mais da ngeen ci boole tekk tekkaaral ba faf yëf yi nii
Tey non, du teg tegaaral, parce que tey affaire bu ngay wax noonu, affaire machine bi, tey il est prévu avant que mu ñuy am affaire panne, jàpp nañ ne Sénégal quatre machines la war a am.
machine bi.
Loolu ñu bëri xamuñu koon. Deux machines waroon nañ nekk hôpital Dalal Jàmm, benn dina nekk Dantec, benn dina nekk ci privé bi. Donc ça c'est important, ça c'est quelque chose qui était prévu avant même que ñuy xam ne panne dina am wala déedéet. Panne nag Yàlla moo ko dogalee noonu, mais anticipation bi moom am na. Kon bu jàpp ne man commission boobu ma lay wax ni effectivement ñëw nañ ci structure boobu, visiter ko, waxtaan ak experts yi, ñu wax ñu lu fi nekk, ñu constituer ko ci document, xelal ko gouvernement bi, gouvernement bi topp si. Loolu moo tax tey ñu war a attendre Sénégal moo war a am quatre machines. Donc vraiment
Kon ci loolu ngeen nekkaat ci leneen niñ ko waxee deuxième édition bi ak lu jëm ci gestion des ressources naturelles. Pour conclure, kon ngoon la ci wàllu.
Ngoon la effectivement, comme ni nga ko waxee sànq lañ jógee ci journée, ci cérémonie d'ouverture bi, présidente Aminata Tall présidé ko ak ganam bi jógee Côte d'Ivoire, présidente Conseil économique, social et environnemental bu Côte d'Ivoire, ak teewaayu ministre chargé des relations avec les institutions. Donc bi ñu ci paree tey ci ngoon bi nag, dañuy dem ci waxtaan yi. Waxtaan yi nag, lu ci njëkk dinañ xalaat lan la gestion bi am rapport ak émergence bi. Suba ci suba Incha Allah ñu dem ci impact yi, impact environnementaux yi. Bu avant loolu dinañ waxtaan ci valorisation ressources humaines. Parce que yi ma lay wax nii yëpp, en réalité c'est des thèmes yoo xam ne conseil bi étudier na ko, waxtaan ci ay avis à travers les commissions. Donc dañuy ubbiwaat bu registre yi rek, xool lan la yan recommandation lañ ci defoon ci ñoom, lu mu demee ci capital humain bi par exemple, valorisation capital, c'est ça.
Xam naa du ñàkk ñu doxantu fa xool kon ndaje yooyu lan la jur ak gaañi naka la ñu fa gisee thème bi ñu indi. Docteur Sadia Fati lañ doon dalal, la rapporteur commission santé, conseil économique et social environnemental, journée porte ouverte deuxième édition. Ñu lay gërëm, monsieur Fati.
Jërëjëf Ngoné, merci.
Wéy ci wàllu xibaar yi ak ministre du commerce ma nga woon ca marché Zinc bu Kaolack foofee gannaaw lakk gu fa am, wax ak ña fa loolu loru. Kon Alioune Sarr daal di xamle ni ci lu yàggatul danañu taxawal ay marché moderne ci réew mi yëpp. Ñi nga xamante ni nag ñoom ñàkk nañ fa seen alal, bëgg nañu loolu ku leen jàppale. Ibrahima Diamé la ñu fay fekki ji ak Pape Lay Dia.
Donte nag kilifa yi nguur gi ak ñi féete ci mairie bi ñëw nañ kon seet si leen, masawu leen, teewul ba tey commerçant yi marché Zinc yi la ñoo ngi wone seeni njàqare.
Ndàmpaay kay nun ñëpp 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 a ko soxla. Waaw, bëgg nañu ko lool. Ca ndey mbill ga nag la ñu bëgg mu yegg ca président de la république, nga xam ne moom mooy tibb ca kees ga nga xam ni gii ca la ñuy dimbalee lu bare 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 bari, ndax lu bare yàqu fii.
Aminata Touré di envoyé spécial njiitu réew mi bokk na ci kilifa yi fi njëkk a ñëw, teg ci kon ki nga xam ne moom mooy meeru dëkk bi di Mariama Sarr, andi leen ndimbal lu 4 millions.
Enveloppe bi, c'est un montant de 4 millions de francs CFA. Danañ leen ko jox, ngeen seet ñi nga xam ne tiis bi ni mu gën a méttee, yéen a xam nu ngeen ko mën a répartir, mu bañ a am coow, ñu xam ne rek lu ñu teg ci seen loxo la. Waaye liy defar fii ñëw na ba pare, parce que procédure d'urgence bu ñu demee ba wax ko rek, xam ngeen ne loolu doo nekkatul lu yàgg. Léegi nag dana am yeneen waxtaan yoo xam ne équipe bu marché bi dinañ ko waxtaan ak équipe bu mairie bi, ñu seet nan lañ koy defee ba mu gën a rafet.
Ki ci mujj nag ci kilifa yi mooy jëwriñ gi ñu denk wàllu commerce Alioune Sarr, bamtuwaat ne kon nguur gi fas yéene na tabax ay marché yu bees.
Solution bi nga xam ne moom la gouvernement bi indi ci yu mel nii mooy programme bi nga xam ne président Macky Sall da ko dëgmal, ñu tuddee ko modernisation des marchés ci réew mi. Mooy naka la ñuy yeesale, naka la ñuy beesale marché yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal. Gouvernement bi dina xool ak mairie bu Kaolack ak autorité locale yi nekk Kaolack ak commerçant yi, ñu dëgmal programme bu dëgër ba yaatu boo xam ne marché bu am doole buy nekk fii ci région de Kaolack.
Li ñu mën a jàpp nag moo di ne du guleet marché Kaolack di lakk. Daanaka at bu jot kon lu mu néew ne benn marché dina fi lakk, dugal borom place ya ci njàqare bu rëy.
Lu jëm ci liggéey yi ñu doon def ci jumaay Masalikul Jinaan, Serigne Bass Abdou Khadre ñëw na xool kon fan la yooyee travaux toll. Moom porte parole xalif général Kourli Mouride nag rafetlu na avancement yi ca yooyee liggéey, waaye it rafetlu ni nga xamante ni mboolem taalibe yi taxaw nañu ci ba daal yëf yi mën a àgg foofu. Ñu teewlu ko kon ci kàddu yi nga xamante ni dénk na ko suñu naataango yu Touba TV.
Na ma ne lim jé dëppoo ak naari marocain yi koy def dana ci àgg, mel na ne wàññi ko waat na lu bari, ndax bi ma fi duggee man ci sama jëm bopp xam naa ne liggéey bi xar baax Serigne Touba feeñ na ci bu baax a baax, ndax nii ma ko Abdou Khadir Fall waxee léegi, jàpp nañ ne bu àndee dogalu suñ borom li nga xam ne mooy décoration bi jëm ci kaw ci niñ ko natte weer ak genn wàll du ko ëppaat. Xëy na kon bu fekkee dana randu du bari, ndax liggéey technique mooy bindoo noonu. Li jëm ci wàllu marbre bi itam, li jëm ci suuf lépp ñëwoon na bu yàgg. Xëy na weñ yi nga xam ne moo téye échafaudage yi nga xam ne ci la ñuy yéegi ngir mën a liggéey ci kaw, moo tax ma di si koo kar, waaye karo yi jëm ci suuf moom yëpp mi ngi fi. Yeneen karo yi nga xam ne itam moo war dem ci bitti jumaa ji, Serigne Bakki Faye xam ngeen ne tukki ne lépp weer ca loolu la nekk, ñu ngi ci jokkoo guddeeg bëccëg. Liggéey bi moom jàpp na ne mi ngi sori bu baax. Ñi ngi sant nag ñëpp ci ndigalu Cheikh Sidi Muxtaar, ndax la way juróom wu tedd wa Cheikh Saliou Mbacké daa wax rek, daa wax ne joxe bi dafa jiitu laaj bi. Moo tax léeg-léeg sax ma dégg nit ñi di ko wax ci laaj yi, ma ne leen li ci nit ñi joxe xëy na ay barkeelu rek lañ ci jublu, waaye li sëriñ bi yëkkati di ko joxe te kenn jëg ko mu ëpp. Waaye nag loolu lépp itam nag na ngeen xam ne moo ka ci joxe ñaar dërëm ak ka ci joxe milliard, ka ci joxe 500 million, yéene Pastef ba ak xol ba rek mooy li ci ëpp solo, te sëñ bi itam foofa la ci ne. Moo tax lu ci waay jëf rek liggéeyal nga lislaam, te Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ku tabaxal suñ borom lu ci am néeg wala kama xasil xata ba mu toll ne tàggum picc përëntaan, lu toll noonu nga tabaxal ko Yàlla tudd ko jàkka, suñ borom dana tabaxal kër ci àjjana.
Wax ci wàllu kon leneen lu jëm ci li nga xamante ni moom moo di mbir yi, Abdallah Brahima moom mooy léegi kon président commission bu UEMOA, moom doomu Niger boobu. Altine ji kon la ñu daal di jël boobee dogal ca Côte d'Ivoire. Njiiti réew ak gouvernement UEMOA jël ko ci session extraordinaire, am ndaje kon mu ñu amal ca la nga xamante ni nag moom la ñu ci indi ci leeral. Président Macky Sall ci boppam moom moo d'accord ca loolee kon Guinée doon sàkku ngir occuper boobee poste ba 2021 ci mandat unique nag lay doon. Bu boobaa Sénégal dafay dellu si nag jëlaat kon lu jëm ci commission UEMOA boobu. Sénégal léegi moom moo nekkoon ci poste présidence conseil régional de l'épargne publique et des marchés financiers. Octobre 2018 nag nee nañu danañu jëlaat poste vice gouverneur bu BCEAO. Bu boobaa it ci mandat unique kon lay doon. Yegsi ci wàllug yéenekaay yi, xool leen nag la ñu xëyee. Mamadou Mouhamed Ndiaye la ñu ci àndal la.
Jërë ngeen jëf. Khalifa Sall ma ñu tëj ca 100 mètres, opposants yi ñoo ko fa gën a late. Bi leen L'Observateur, course bu rëy wutali kaso bu 100 mètres di Rëbës, moom la yéenekaay bi gis ne ci la opposition bi tollu jamono ji. Ku demul Rëbës seeti maire bu Dakar di Khalifa Ababacar Sall rek, yaa ngay waaj a dem. Cheikh Bamba Dièye, neexi tubaab Abdoul Mbaye, premier ministre du Sénégal ba woon jiital parti ACT, Omar Sarr ak Idrissa Seck, ñoom ñëpp journal bi nee nañu demoon nañu kaso bu Rëbës seeti Khalifa Ababacar Sall. Yoro Dia dib analyste politique, maanaam ku xam-xamam màcc jëm ci wàllu politique, ne waa L'Observateur dem googe opposition bi dem ca kaso bu Rëbës di seeti Khalifa Sall, moom gisu ci dara lu dul xolu yërmande ak yëg-yëgu doomu aadama. Njiital parti Réew mi di Idrissa Seck, L'Observateur nañu ba mu gisee ak Khalifa Sall ba génn, ca la waxee ci kanamu journaliste yi ne Khalifa Sall détenu politique la, deful dara, nañu bàyyi jàmbur mu ñibbi këram. Muy moom Khalifa Sall di ñeneen ñi ko jàppandool, ay complot ci wàllu politique moo leen yóbbu ca kaso ba. Ndaamal Kajoor di Idrissa Seck teg ci ne yàggatul léegi te ñu tàggoo ak nguuru Macky Sall gi fi nekke, te nekke wuñu ci réew mi lu dul ay njombe ki musiba, dara lu baax defuñu ko fi. Les Échos nañu Idrissa Seck dem na dooleel Khalifa Sall, dojj ko ba noppi jël doju rëy sànni ko Macky Sall. Nee na coobare ju Macky Sall am te mu lale ci wàllu politique moo bàyyi Khalifa Sall ci kaso bi ba léegi. Waaye nag Yàlla baax na, ndax Khalifa Sall mais mu gis du nit kuy xubbeeku ci xeexam. Vox Populi nañu waaye daj na dëgg démb laata muy am fu mu mën a taxaw ba wax ak journaliste yi. Démb ba mu seetee Khalifa Sall ba génn, garde pénitentiaire yi ñoo ko mayul fu mu yekk ak nàkkam, mu di gaañ yi wattu kaso bi. Fu Idrissa Seck bëgg a taxaw ak journaliste yi def fa déclaration rek, ñu ne ko du fi. Idrissa Seck mujj ne gaay yi yéen a ci teg seen bët, yéen a gisal seen bopp. Lii la Macky Sall ak waa këram xam, mu di fitna ak jaay doole. Waaye nag yàggatul, ñun ñëpp dinañ jóg boole suñ doole jëlee ci réew mi musiba mi fi nekk. Enquête dina kay nañu Idrissa Seck jóge na ca noppi ga mu nekkoon ba mu demee démb seeti Khalifa Sall ci Rëbës. Ba mu génnee, wax na jëmee ci teg loxo gi ñu teg loxo Khalifa Sall ak li mu ca xalaat. Wax na jëmale ci wote député yi ñu dëdmal ci réew mi, mu di wote législatif yi. Latir bi nañu lim wax ci législatif yi moo di dane opposition bi dañoo war a taxaw boole seen doole, def liste unique, boole seeni kalma njangaan ngir mën a jàkkaarloo ak Macky Sall. Loolee mooy li gën, te liste unique ci opposition bi càkkutéefu askan wi la, maanaam demande sociale. Le Quotidien nañu Idrissa Seck ma ngay coacher Khalifa Sall. Li ñu naan ku la jiitu ci dëkk wan law yoon, noonee la def démb, ndax ba mu gisee Khalifa Sall, lim ko dénk moo di fii nga nekk, boo ci bëggee génn del def sport tey liir, jàppoo ko noonu rek. Sénégal la mu jàppoon rëcc na ko, mu di poste présidence bu commission bu UEMOA. Le Quotidien nañu waajuñ naan Abdallah Boreyni di ab doomu Niger moo ko jiite léegi. Ci xibaar yi ñu jot, président Macky Sall la ay naataangoom ñaan mu teggi tànkam ngir ñu jël présidence bu commission bu UEMOA jox ko keneen. Macky Sall nangul leen loolee, yëf yi tàbbi ci loxoy Niger ngir benn mandat bu 4 at. Tax Le Quotidien nañu Niamey gère, Dakar digère. La Sénégal nañu ndombal tànku présidence bu commission UEMOA, Sénégal ma ko yoroon jébbal na ko Niger. Le Soleil nañu waaye da koy jëlaat 2021. Réewum Niger dañu ko jox ngir mu jiite ngir mandat 4 at, waaye bu jeexee ndombal tànk li dafay takke wàcc tànkub Sénégal. Doomu Sénégal bii di Mamadou Ndiaye, journal bi nañu moom la ñu teg ci bopp conseil régional d'épargne publique. Sud Quotidien nañu Sénégal ñàkk na waaye gagné na ci yëf yi. Ci yenn anam la gagné, ci yenn anam la ñàkk, yéenekaay bi xëy nañu ko leeralal ponk par ponk. Ponk beneen ci laa jëm ak Direct Info. Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre, porte-parole xalifa général des Mourides, moom la yéenekaay bi xëyee dem nga mu demoon ca jumaay Masalikul Jinaan, ni mi ko ji liggéey baak fa mu toll, maanaam visite de chantier. Photo bi mi ngi ci xët mu njëkk journal bi. Yéenekaay bi nañu moom Sëñ Bass Abdou Khadre rafetlu na bu baax a baax dogu gi taalibe yi wane ci liggéey bi. Fondation Servir le Sénégal liggéeyite nañu lu rëy. Ubbi leen L'Observateur. Première dame bu Sénégal di Marème Faye Sall indi na ci réew mi machine buy dépister cancer. Princesse Lalla Salma bu Maroc moo ko fondation di Fondation Salma ñoo ko Jàppale Marième Faye, première dame bu Sénégal, ak fondation di servir le Sénégal ci xeex bi ñuy xeex cancer du sein ak cancer du col de l'utérus. Nes mi Sa Thiès daan bërki démb jugaat na ci yéenekaay yi. Ci L'Observateur mu nañu fa du lépp la ñu mën a wax. Li mu wax ci Les Échos moom Nes moo di ab défaite du ko gën a metti défaite bi mu am diggam ak Sa Thiès. Ñaari jabar yi mu am, moom Nes mu ne défaite bi metti na leen lool, waaye ñi ngi ko koy muñle. Ki ko teg naqar wi di Sa Thiès nii ci xët mu njëkk Libération: il fallait ma daan Nes ngir mën a venger wul Ama Baldé. Ci L'Observateur mu ne ñu li fekk daanu ma Eumeu Sène ak Bombardier fayul sama mag Balla Gaye 2, su ma tëddee du ma nelaw. Sunu lamb nañu lamb ji ñëpp yi xaar, rawatina amateur yi, moo di combat Boy Niang numéro 2 ak Sa Thiès. GFM Entertainment noppi na ngir tëgg ko, te it Balla Gaye 2 nee na ku leen jox avance ñu jël.
Gërëm ko bu baax Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen yéen ñaanoon ak ñun benn waxtu ba léegi. Rédaction bi dina dellusiwaat 19h30, 20h. Di leen ñaanal ngeen yenn jàmm ak programme Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.